Ban importance la am par rapport ak l'islam ak téere bi ko el Coran?
Li yonentu wax mooy hadis. Importance mooy moom la Yàlla leeral loo alquran, la muy leeral mooy leer ci ñun, ndax tolluwaay dafa am. Waaye nit ak nit ak yow dégg làkk ba nga dégg di wax ak yow, lum la wax danga koy comprendre. Hadis nag bari na ci ay tappale, waaye hadis bépp bu jugee ci yonentu bi rek dafay am sënat, dafay am leer te dafay am njëriñ.
Mais xadis bi dañ koy jëfe comme ni ñuy jëfe alxuraan bi wala wuute na?
Déedéet, alquran farata la, hadis coobare la.
Ok, maanaam yonent bi mën naa wax ci xadis bi tànn leen ni soxna te yow nga bañ a tànne noonu.
Bien sûr, non mais hadis boobu
Mais boo ta Ndax man kii na sama xel.
Man nag kiiwut sama xel.
Yonente bi Non.
Yow seytaane nga naa fex Doo wax lu leer, dégg, noppil fii.
Non, yonente bi ni mu li ñu ne moo tàmbali ci taar.
Non mais c'est pas vrai.
Taar boo looloo tax ma.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam-xam bu mat bi mu xam Yàlla, Yàlla du bind lu ñaaw bam naan ku taaru.
Looloo ma jaaxal. Waaw, moo tax ma ne looloo jaxase sama xel.
Te bu fekkee ne Yonentu daf la direct ci ki taaru, ki ñaaw nag, lan mooy dëlim, lan la def? Man su ma ñaawee bi, man maa ko tey?
Déedéet.
Yàlla ma ko bindee. Léegi nga ne nag booy tànn, bokk na ci critères yi ma la tànn lu Yàlla bindee nit sans effort am, kooku du waxi yonentu bi.
Dëgg la.
Beneen bi, ku am askan tey, alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum, yonentu ñëw génnee askan ba pare di dëggal askan. Nan la yonentu di jàngalee ne Yàlla gën fa ragal Yàlla rek la, mu ñëwaat na la borom askan? Ñan ñooy borom askan yi? Abu Sufyan ak Abi Lahabin borom askan leen, ndax takk seen doom day baax, bàyyi doomi jullit ñi, doomi Bilaal mi doon jaam. Ça n'existe pas ci jàngale Yàlla ak yonentu. Beneen bi ngir alal, ki ñàkk nag.
Dégg naa dëgg.
Beneen bi ngir diine. Waa boo amee diine takk ku am diine, ñi amul diine ku leen di takk dimbali leen. Xanaa xamoo am na ñoo xam ne kër yoo xam ne boo fa sëyee faaw nga am diine par la force. Bu julli jotee ñëppay julli ji, dañuy jàng, dañuy def lépp. Nekk bi ngay nekk ak ñoom moo lay baaxal. Suñ noonu yonentu def ne ku am diine booy takk sa ñetteel na doon ku amul diine. Man nangu naa loolu. Politique boobu mooy tax ñi baax ñi jaxasoog ñu bon ñi. Mais bu dee ñu baax ñi rek ay ànd, ñun ñu bon ñi fu ñu jëm?
Ah, dëgg la.
Man hadis bi weddi bi ma ko weddi ci jàngale Yàlla laa ko teg. Ba tey waxuma amul de, man maa ko gëmul te man la neex gëwma ko, su ma coobaree mooy lii ma wax.
Dëgg la.
Mais awma mécanisme yi mu laaj pour ne hadis bi wér na wala wérul. Su ma niveau xam-xam yeggut foofu, waaye am naa xel, xam naa Yàlla, xam naa yonantu bi, xam naa niñ jàngale. Njàngale mii dafa wuuteeg Yàlla ak yonantu, ma bañ ko. Yonantu du séparer ay jullit yu gëm naan ku rafet ak ku ñaaw, yi fi ñàkk fayda yooyu. Yonantu dafa nekk foofu. Yonantu du séparer ay jullit yu uyu si wooteeb Yàlla mu naan borom askan ak ku amul askan, askan amul foofu. Yonantu du séparer ko am ak ko ñàkk, ndax ñun dañu gëmloo ne moom dafa ñàkk, léegi mu naan bul takk ko ñàkk. Kon moom pauvre bu xamul boppam la di. Ça n'existe pas. Nga am diine baax di takk ko am diine, ki amul diine ku koy takk? Lan mooy njëriñu société ak mbaax ci biir société? Te alquran digal ñu dee leen digle lu baax, di dimbali nit ñi ci lu baax, dee leen tere lu bon, di digal nit ñi def lu bon. Lii yëpp alquran daf ñu ko digal. Nga bëgg a ñëw gëmloo ñu ñun ne la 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 la, ah non, duñ ko nangu.
Ajaratu maame, waaw. Bi ci topp. Ñu ngi ci koor, weeru koor. Koor lan moo waral koor?
Ngir ñu ragal Yàlla, la'allakum tattaquuna, pour ñu ragal Yàlla képp, loolu moo ko waral.
Lu tax
Amul leneen.
Mais mënuñu woon ragal am nu ñu mën a doxalee ba ragal Yàlla sans autant ñu nekk fi di xiif ak a mar.
Ragal Yàlla ci biir société, parce que tey man xaw ma xiif, lu ma bëgg a lekk laay lekk. Weeru koor dina ma fàttali ne ah, am naa papa bu lekkul, am naa yaay bu lekkul, am naa nangam. Nit rek leen dañuy fàtte. Beew dafa ñu yomb. Beew dafa yomb.
Ok, kan la koor war ak kan la koor wàcc?
Ki tukki or wàcc na ko, ki feebar or wàcc na ko. Ku tukkiwut feebaroo, or war na la bu dee gëm nga Yàlla. Réponse automatique ngay am bu simple te leer naññ nag.
Lu tax jigéen bi gis gi nekk ci période am du woor?
Boroom xam-xam yee ko jàngale, mais man biñ ko jàngalee it gëm naa ko.
Ok, kon daal punkal mu ne léng dara jotu la, tukki woo, woor war na la.
Waaw.
Ok, sa wér gu yaram bu la permettre lu woor, woor wàcc na la, wala boo wéree da ngaa war a fay?
Soo wéree da nga war a fay, mais man de duma fay koor.
Foo ko teg?
Suma diggante Yàlla, sequñ bor maak moom. Man maa dul fayanteeg Yàlla, te ku ma mën a dimbale it fu Yàlla waxee ne bu weeru koor bi passé nga fay ko tam nga wax ma ko, man dama amul xam-xam, loolu rek la. Waaye weer bi dee nii Yàlla tegoon ma feebar, ma pare naan ko Yàlla dama lay fay. Man Cheikh Ahmed Cissé du ma ko def, néew ma yéen def leen de, man maa du def. Suma jabar ji ma takk it moom du fay koor, suma doom ji ma yarit du fay koor. Ñii nag laa am droit, parce que yomal xiyam ñii la ma Yàlla di laaj. Bu kenn dem ne sëñ bi moo ne buñ fay koor, waxuma loolu. Dama ne man duma fay koor, suma jabar bi ma yilif man du fay koor, suma doom bi ma jur du fay koor. Lii nag moom ku ne war na caa mën a màndu. Waaye bu ma toogoon ne bu leen fay koor, su boobaa maa ngi yàq, su boobaa leerul. Waaye nit ki ak boppam, bàyyi koog Yàlla rek, sa gat nekkul ci moom.
Mais ma yaakaar ne dañ ne arxuraan, ma bu ma juumee gàggante ma, arxuraan moom moo wax charte yii nii, boo wérulee wooroo war ngaa fay 2 weer, xaw ma lan ak lan.
Ah non, man de jànguma loolu, xanaa keneen dimbale ñu. Xam-xam nag dafa yaatu, waaye l'islam dafa simple. Fi nga yem waxeel foofu rek. Néew ma amul, maa ko gisul, maa ko jàngul, dama fa yeggul. Fi ma toll mooy ne ku feebar ku kii du woor, waaye man fayuma koor, fayuma julli. Julli bu ma weesoo damay jàll dem tusubaar, bu teewee ma julli tusubaar, continuer dem.
Dégguma, dégguma, nga ne bul julli.
Man Cheikh Ahmed Cissé du ma fay julli.
Doo fay julli, doo fay woor. Bu waxtu wi weesoo.
Weesu na. Yàlla moo ma farataal julli ci waxtu. Waxtu bi jot, maa ngi nelaw wala ma xamadi yabaate ba seetaan football, bàyyi waxtu Yàlla bi. Kon ke looloo ma gënaloon Yàlla, naa ca ne rek bu ma dajeeg Yàlla buy noq noq, parce que Yàlla na la jullil, jox ko waxtu, nga dem di nelaw, dem di lekk, dem di taxawaalu, di dawal oto ba julli woo, da nga xeeb Yàlla. Bu ma taseeg moom mu duma rek. Man fayuma julli di wax dëgg Yàlla, avancé rek. Ok, bu ma tisbaar rawee ma xaar tàkkusaan. Neew ma dafa baax de, dagganalu ma koy. Man su ma li may def rek laa wax, te Yàlla xam na ko. Mbës li may def nii Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Néew ma def leen ni tamit nag, waaye julli daal madam, bu ma rawee jeex na.
Ok, jigéen bi nàmpal nag?
Wàcc na ko.
Ok, tey jii yow sëñ bi
Suma jabar amoon doom, weeru koor jot mu naan damay fay, ma ne ko boo fi fayee te nàmpaloo suma doom, bu ma la xëtee fayul. Mu ne ma ne ko buñ tesee yowmal xiyam, neel Yàlla suma jëkkër moo ma fay loowul, man la, man gàddu naa ko.
Est-ce que
Jaamu Yàlla yi dafa am sabab bu tax Yàlla di ko def daal. Bu fa sabab boobu nekku rek baax na. Julli wàccul kenn mbës. Ci lan nga nekkoon ba waxtu bi paase, loolooy question bi, mais du war nañoo fay ak waruñoo fay. Julli noo nekkee daf la war, situation boo nekk, circonstance boo nekk daf la war. Yow nga bàyyi loolu waxu Yàlla, nga bàyyi quoi, nekk sa bopp ne da ngay fay, dafa yomb. Bi ma demee ba xam liy dëgg, man fayatuma julli, wax dëgg Yàlla.
Mais foofu daa am lu la fay yeggal, ñun ñi nga xam ne xamuñu, jànguñu.
Non, jàng bi leer na. Yàlla daf ne farataal naa julli ci yéen, def ko ay waxtu.
Ñun yegguñu foofu.
Bu waxtu bi jotee, loo mën a nekk demal nga julli ji.
Ak lu mu mënti doon.
Ak lu mu munti doon, bàyyi loolu nga dem julli ji. Lii de la Yàlla wax. Boo ko mënta bàyyi ca def ga nga koy def, am na nu la Yàlla jàngalee julli. Ñun lan moo ñuy teree julli? Waxtaan, fo, lekk, nelaw, taxawaalu. Lu lii rek moo ñu teree julli. Waa lii tollale ko ak waxi Yàlla ak santaane Yàlla.
Boroom xam-xam yi ñoo ñëw ci ginnaaw loolu, ñu ne ah, comme julli daal dafa war, farata bii la, yow am na ci loo nekkoon, ñun boroom xam-xam yi ñoo la teg fayal julli pour Yàlla mën laa yërëm. Yàlla waxut mukk fay leen julli. Liggéey bi la gënal def wax santaane Yàlla moo la gënal wax Yàlla. Yow yaa tànn liggéey 7 heures de temps, mu leer na ne trois waxtu julli ñu nga ca. Sa contrat négocié woon na leen, man kat jullit laa, waxtu bi bu jotee may leen ma break, mais sa 30 minutes da nga koy jël wax téléphone noppale ko. Pourquoi waxoo leen ci commencement ba suma 30 minutes yi jox leen ma ko 10 10 10, tusubaar, tàkkusaan, timis fa la may fekk? Lu tax waxoo loolu? Parce que julli gi ñorut la, liggéey bi moo la ñor ak xaalis bi. Nekkal ci loolu ak doomaraam boo ci nekkee day mët, mais doo mën a nekk doomaraam en même temps nekk nit Yàlla, mënul nekk. Den waroon a bàyyi julli ci waxtu bi. Jullit yépp xam ne heure biñ moom ak heure bi Yàlla moom du benn. Heure bi Yàlla moom bu jotee neen ko ko jox, heure biñ moom bu jotee neen ko jël. Waaye yow heure Yàlla nga dem négocier ko, signé ko contrat, war koo liggéey. Ku yab Yàlla, tubaab bi wala yow? Amul liggéeyu Amérique boo dul am break une heure de temps wala 30 minutes, jël ko ñetti 10 minutes. Lan ngay def? Nga ne leen waxtu bi ma moom man laa mën a liggéey, bi Yàlla moom dama ko ko jox, aw ma excuse. Buñ bañee nga dem feneen, du ñàkk di nga am ku la ko nangul. Mais yow yaa nangu loolu, sóoraale wuloo julli ba pare toog fii naan ñu fay julli. Man ma ne duma fay julli, nga ne damay yàq société. Yàq société ke mooy nangu heure bu Yàlla moom. Fii laa nekk man, nekkuma ci benn tappale.
Ok, ngëneeli koor, weeru koor, ngëneel gi mooy lan?
Bari na de. Mbës ñeent moo dox sa diggante ak sa borom.
Ñeent kese?
Waaw.
Muy yan?
Lekk ak naan.
Lekk ak naan muy benn.
Wax.
Wax.
Nelaw.
Nelaw.
Bànneexu sëy.
Bànneexu sëy.
Ñeent yi boo ko wàññee jege Yàlla, boo ko bàyyee doon Yàlla. Bul lekk, bul naan, bul nelaw, bul sëy, bul wax.
Yaay wax lu garaaw de.
Weeru koor nag daf lay génne lii lépp, nga nuru nuru lu Yàlla. Nuru nuru lu boobu ngay nuru nuru lu Yàlla mooy ngëneelu koor.
Allahu akbar.
Koor du jaamu Yàlla, Yàlla Yàlla lu la. Yeneen yëpp jaamu Yàlla la, mais koor moom Yàlla Yàlla lu la.
Fayu koor, fayu julleek azaka ak yeneen yooyu, lu ñu séparé la wala c'est obligatoire boo wooree di julli?
Julli santaane la, or santaane la. Mu ngi mel ni tey ma yónni la ba pare jox la suma oto. Dawal oto bi maa la ko jox, yónni bi yónnentu la. Or sans or da ngay julli. Ndénkaane bu dajeeg ndénkaane la, bu ne ak nanga ko war a defee. Bokkuñu, bu leen kenn boole. Mais or nuru nuru lu Yàlla la. Nuru nuru lu boobu la la Yàlla di fay. Mën ngaa or suba ba ngoon julliwuloo, am nga koor. Ci laajte bi képp. Mais dama la ne ndigle julli moo jiitu koor. Koor ñëw fekk ko fa. Te ki la digaloon julli waxut wàccee naa la ko, kon lu tax ngay or te doo julli? Ki nga doon oral muy Yàlla ngir bëgg ko ak jaamu ko moo la digal lii, nga ne da nga bàyyi lii pour def lii. En fait, where is the logic? Ana sense bi? Amul logique. Yàlla nga gëm, moom ngay jaamu, moo la julliloo, moo la orloo, nga ne ko xam nga lan la, julliwuma, mais or bi moom dinaa ko or. Donc bokkul.
Ok,
Ngëneelu weeru koor bokk na ci dina la ragalloo Yàlla, dina la may yërmande. Dakar Bango la ñuy former soldaar yi.
Salle musculation la ñuy defalee jëmm yi. Studio la ñuy répété. Weeru koor la ñuy yaree ruux bam sell. Ngëneelam bari na, waaye la'allakum tattaquna ba ci Yàlla wax rek ngir ngeen ragal Yàlla, ragal Yàlla rek jar na koor.
Kon daal koor ak li muy fay, julli ak li muy fay, boo boole ñaari nag moom fay gi day gën a duun.
Wax lu baax
Mën nañ ko.
La muy fay, saraxe la muy fay, jàng alquran la muy fay, nangam nangam. Or xam nga, xanaa xam nga lan mooy or?
Luy woor.
Fas yéene ne yaa ngi woor ci fajar gi ba ci timis gi, bul laalante, bul lekk, bul naan.
Fas yéene.
Li mooy koor, jeex na.
Léegi li ñuy wax ay dañuy dangaa war a téye sa làmmiñ, doo jëw, doo dugg ci lii, doo wax lii, doo xool jigéen sax.
Dafay yokk dafay yokk yool bi, mais amul benn texte boo mën a taxaw ne sa koor gi yàqu na.
Ay comme par exemple nga ci ay waccu wala ngay jàpp sentir ni ndox jàll na ak yooyu yëpp ñu ñuy wax ni yàq sa koor yàqu na.
Soo wëccoo ba mu delluwaat, soo wëccoo ba mu delluwaat, boroom xam-xam yi ñu ne koor gi yàqu na, mais jàpp bu la rëcc moom koor gi yàquwul.
C'est que bu fekkente ne Yàlla Yàlla lu la wala nduru nduru lu Yàlla la wala boog delloowaat sa bopp ci Yàlla moo tax ngay woor, te intention bi muy fas yéene bi nga wax am nga ko ba pare nga waccu, maanaam waccu bi am na lu delluwaat lu minime la quoi, loo xam ne nii pour man du dara loo xam ne nii war naa mën a yàq sa intention bi nga am muy yéene bi.
Moo tax ma ne la boroom xam-xam yi loolu leen jàngale, mais man bu ma wëccoon mu delluwaat damay dem continuer suma or te damay am or, parce que li doon génne génnewu ma ko, li delloo delloowu ma ko, su ma yoon nekku ci, man damay or. Li bon kay mooy ma tibb lekk dugal, mais man génnewu ma wëcc bi, delloowu ma ko ci biir, man damay continuer or.
Dëgg la. Beneen bi, jàpp. Lu tax ñuy jàpp balaa ñoo julli?
Xaw ma ko.
Xanaa ñëwul ci Alxuraan jàpp?
Yàlla ma jàppaloo julliloo ma, nga ne ma lu tax ñuy jàpp balaa julli, ma ne la xaw ma ko, daf ma ne defal rek ma def, waaye raison bi tax moom xaw ma ko, mais xam naa ne balaa ngaa lekk raxasu. Lu tax ngay raxasu? Pour set mën a lekk ci kaaraange, looloo tax ngay julli pour mën a jàpp. Mais raison bi tax Yàlla nañu jàpp leen balaa ngeen di julli, man xaw ma ko. Jàpp leen ma jàppi, julli leen ma julli, fa laa yem. Xam-xam dafa kawe, am na keneen ku fa yegg, man fii laa yem.
Exemple, ngelawal muy doxat day toj njàpp.
Waaw, jàngale neen ko, mais man léegi gëmatuma ko. Man bu ma jàppoon doxat damay julli ji.
Foofu laa bëgg a jëm, ndax bu fekk ak exemple nga julli tisbaar, toog defoo demoo dikkoo, diggante tisbaar ak tàkkusaan doxot nga. Ok, léegi jàpp bi foofu bu dee ngelawal bi mooy lu ci wuti raxas bopp bi, loxo yi, tànk yi. Laaji dof nag laay laaj, mais loo dafa noonu la ñëwee sama xel.
Mais man moom, man fi ma toll nii, saa yu may julli damay jàpp ji. Man julleetuma benn njàpp ñaari julli, defuma ko. Ndox maa ngi fi, wér gaa ngi fi, bëgg Yàlla gaa ngi fi, mën naa ko. Damay jàppi jug dem julli. Diggante bi ne bu ma ci nee puut damay continuer julli ji man, parce que duñu raxas doxot. Ibnu Hisaam loolu la wax te dal na suma xel. Xam nga lislaam nag boo jàngee lépp après lu dal sa xel rek ngay def. Waaw, lu dal sa xel rek ngay def, parce que diine ji dafa lëj, kenn ku ne ak na nga dégg ak la nga dégg. Man nag fi ma toll du ma weddil kenn, du ma xas kenn, du ma saaga kenn, mais su ma digganteeg suma borom lu ci dal suma xel noonu laa koy jaamoo ngir bëgg ko ak sopp ko. Foofu laa toll.
Kan moo war a xam la Yàlla?
Ki ko xam.
Kan moo ko xam?
Mooy ki dëñ ci gis wala yëg leneen lu dul Yàlla, ki xàmmee Yàlla ci feeñuwaayam yi, ki xàmmee palaasu Yàlla yeeg may yi, kooku moo ko xam.
Koo xam Yàlla. Mus nañ waxtaan ci ragal Yàlla. Ci biir wax ji nga ne ma yow d'accordoo sax ni Yàlla dañ koo war a ragal.
Non.
Bu ñu ragalul Yàlla, lu ñuy def Yàlla kon?
Bëgg.
Bëgg Yàlla, nu ñuy bëggee Yàlla?
Moo bind lépp moom Yàlla. Ne lii ma bind dafa am conséquence, tuddee naa ko lu bon. Ci li bon yépp xaraamal naa lii ci yéen. Lii tuddee naa ko mbaax. Lii coobare la, soit muy sunna, lii farata la, def leen ko, dégg ngeen? Ñu ne waaw. Lam bëgg ne baax na, nga bëggale ko ko, lam bañ na bon na, nga jéem a bàyyi, même boo ko defee sax nga rëcc ko. Lii mooy bëgg Yàlla.
Kon waruñu koo ragal.
Déedéet. Parce que soo bëggee moo lay motiver ngay def la ko neex, di moytu lu ko bon, lu ko naqari. Ba da ngay mujj mu jural la lu mel ni ragal lu ko naqari ngir mbëggeel gi nga am ci moom. Bëgg Yàlla moo ma gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla ay texte la. Lii baaxut nga bàyyi, lii nangam, mais bëgg Yàlla moo lay yóbbu ci xër. Ba nga gàddu sa kurus gii di def ay salaatu ala nabi te kenn tegut la ko, yow la neex. Bëgg Yàlla rek a tax ngay laazim suba di wasifa. Bëgg Yàlla moo ko mën. Waaye bu doon ragal Yàlla rek doo téye kurus, amoo ci benn soxla. Bàyyil sàngara nga bàyyi. Bul fen, bul fen. Bul jëw, bul jëw. Bàyyil riba nga bàyyi. Bëgg Yàlla lay yóbbu ci lii. Bi ma xoolee ragal Yàlla nañ ko jàngalee, xool bëgg Yàlla, man bëgg Yàlla ma gën a ragal Yàlla. Ma dem ci bëgg Yàlla nag ba gisuma lu ñu war a ragal ci Yàlla, man gisatuma ko. Xaw ma lan leen war a ragal ci Yàlla. Je ne sais pas, I don't know. Ragal ko pour lan? Waaye man su may ragal Yàlla mbës, lan laa war a ragal ci moom? Wax ma.
Ah, loolu kay yow lañ koy laaj.
Man xaw ma lu ma war a ragal ci moom. Man xaw ma, dama xamut.
Kon lu tax ñuy wax ittaqullah?
Alxuraan moo ko wax. Waaye ragal googu man déggeewu ma ko ragal di daw ak nangam, man mbëggeel laa ko déggee. Ragalal lu naqari Yàlla ndax mbëggeel gi mu am ci yow. Man noonu laa firee. Dàquma beneen firi. Islam dafa am liberté. Yoon gisuma lu jar.
Catholique la ndax buggoo taalibe catholique.
Am naa ko man, catholique yëpp suma ay taalibe la ñuy doon parce que Jésus Christ suma xarit la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que kon daal mën ngaa doon sëriñu nante jullit yi, doon sëriñu nante catholique yi?
Nante amul jullit ak catholique. Nante mooy nit ku nekk ci boppam rek, du lor nit ñi, nekk ci boppam. Doomeeraam bu taxaw nag ci suñ fii ñëw fii toog di am looy commentaire, sa yaay cagala rek, sa baay di mbaam xuux rek moo tax nga ñëw fi, mais wow ñu la fi. Dafa am ko saaga, moom laay fayul noonu ndànk ci commentaire yi. Parce que man waxuma tàppate leen, oowuma leen. Doomi xaj ju fi ñëw di bind leneen na nga xam ne doomi xaraam nga rek. Man ak ñi bëgg ma toog fii, ñoom kontaan neen ci man. Bépp beneen doomi xaj bu fi ne yaa fi indi sa bopp. Sa ndey nga génn ca biti, kenn woowu la fi. Mbës am na ñu wax ne pour Yàlla duma la wala yóbbu la safara. Ok, safara den ma ko wax, right? Den ma ne safara am na. Ma gëm ko. Ñu ne ma mbugal am na, ma gëm ko. Mais man yërmande gi ma Yàlla wan ci àddina ak ba ma digg yomal xeer moo ma gënal safara. Man xalaatuma safara.
Xalaatuma mbugal, nekkuma foofu. Man ci yërmande Yàlla ji képp laa concentré ak mbëggeelam. Yow nag boo talee safara yow ba di ko ragal, nangul naa la, demal nga ragal ko, bàyyi ma ci li ma ne man. Neewuma amul, waxuma amul de, waxuma mbugal amut, waxuma yowmal xiyaam amut, waxuma safara amut. Man maa ko talul man. Maa nekkut foofu. Lii yomb la dégg.
Dégg waaw, yomb na de, ndax ne am na fu may dégg ñu naan ci Yàlla la ñu jóge, ci Yàlla la ñuy dellu.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga war maa gëmal ay safara. Nekk fi di ko xalaat ñu naan jahim ak nahim rahim ak sikki Waylun.
Safara bokku ci de.
Man xaw ma sax safara yi nuñ tudd.
Jugewun safara de, àjjana lañ jóge de. Kon Dellu de am fa la ñuy dellu de.
Ah, yow tamit nag. Man nekkuma foofu, suma xel nekkut foofu. Du comme I don't even think about that. Du ma xalaat loolu sax man. Man saa yu ma xëyee maa ngi xool jamaaliyatu illaahi gi ak kanziyatoom moom Yàlla. Lim am ci teraanga te jeexut. Yow nga bàyyi nga ne man bu ma xalaat teraanga Yàlla yooyu yëpp naa dem di xalaat ay safara ay lakk. Man xalaatuma. Yàlla mu ne bu leen daytalu mukk ci suma yërmande. Nga ne man naa bàyyi yërmande Yàlla xalaat safara. Waaye tuye kii maa bañ. Man xalaatuma mbugalu bàmmeel, xalaatuma safara, xalaatuma isaab alimun ak asimun déedéet, shadidun déedéet. Man daal Yàlla jamaaliyatoom gi, taaram bu kawe bi, mbaaxam gi, yërmandem, yonent Yàlla Muhammad, Cheikhu Tidiane Serif, Baye Niass, man ci lii laa ne. Képp kuy xalaat safara demal nga dajeeg Yàlla mu ñamal la safara gi. Man gisuma, bugguma. Man xalaat naa lii, xalaat lii, xalaat lii ba ne suñ maam Adama mu ngi woon àjjana, Yàlla génnee ko fa. Man dem naa sax ba wóoluwuma àjjana. Man daal fu ma toog naa gis yonent bi mu leer ma ne mu ngi fi. Man foofu laa wóolu. Xaw ma àjjana lay doon, xaw ma ne dafa am feneen fu dul àjjana, I don't know. Man xaw ma nu mu demee. Man naa gis yonent bi rek ne mu ngi toog ni ma toog rek, man lépp doy na ma. Parce que suma maam àjjana la nekkoon, Yàlla génnee ko fa. Yonent Yàlla Idris ñu ngi naan dem na àjjana te deegul, dara dafa wóor. Man àjjana ci boobu sa wóoluwuma ko. Parce que mën naa dugg, Yàllaa ma bind, moom la neex mu dugal ma, bu ko neexee mu génne ma, ku koy laajte. Dafa am benn règlement bu réglementé Yàlla ne bu la dugalee àjjana doo fa génn. Àdduna fii nit amul ba mu yàgg mu ñàkk, nit feebarul ba mu yàgg mu wér, nit wérul ba mu yàgg mu feebar. Man daal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam su ma demee yowmal xiyaam, man daal naa nekk ci borom di ko gis mu di ma gis, ñu bokk benn place fam ne laa wóolu. Mais man wóoluwuma àjjana, faalewuma safara, lijjantiwuma safara, aw ma fa soxla. Man ci jëmmi Yàlla ji laa ne, ci taaraam yi laa ne, ci mbëggeelam laa ne, ci yonantoom bi laa ne. Nii rekk la. Mbës bi nga ñëwee Amérique dama laa jox plus de 70 yére pour nga sol ko génnee lu bon lii. Lii yére góor jigéen la, lii yére LGBT la. Bu fekkee ne da nga bokk ci communauté góor jigéen ñi nga wax ñu ko.
Pourtant matul, couleur yi matul.
Waaw, léegi da nga ko war a génnee di sànce lu rafet. Xam nga lii laa lay, lii mooy problème. Léegi su fekkee matoo ma nawle ci sànce, nu may toogee ak yow?
Mais du couleur bi.
Mais da nga war a sol yére bu rafet, xaftaan bu nice, toog ak man.
Am na Am naa ko de.
Léegi sol ko ñuy waxtaan suñ beneen yoonate bu laay fee lii. Maanaam du respecté sa ay followers yi ñuy seetaan. Man boro de 1000 dollars laa sol nii.
Léegi déjà ñun kañ leen gëj a live déjà?
Yére bii moo ma neexul.
Ah, te ci yére bi nga jafandu.
Te bi ma naqaree jox naa la yére, solal li ma la jox.
Ci yére bi nga jafandu.
Kere mu naan wirde bi nga ma joxoon, ma ne wirde bi de di nga ci sonn balaa nga koy jotati.
Ah.
Ah, mu ngi la door a saf. Ma yëkkati wirda jox la, boo ko wirdaa am xaalis, nga bàyyi ko ba vidéo ba réer la, nga ne man ngay laaj wirda.
Ok, léegi dama bëgg nga xool ma yeux dans les yeux. Di nga ma jox wérd bi wala doo ma jox wérd bi?
2 heures de temps yi mat na. Maa ngi lay sant di la gërëm. Yal na la Yàlla defal jàmm. Jërëjëf.